Ma ne Maimouna Ndour jënd na glace, dégg ngeen Maimouna Ndour Faye day jënd glace noonu.
Naby Vision.
Waaw Maimouna, maa ngi dégg nga ne ay sa confrères yi, waaw, le média est en train de xawma lan bien préparé, maanaam ci lim ko waxee nee na confrère mi dañ ne média ba ñu ngi rey média bi, rey boo xamante ne dañ koo préparé. Léegi yow Maimouna Ndour nga ne tey doo ànd ak say confrères ci loolu, da nga leen di bàyyi bénéfice di dund. Maimouna, àndal ak ñoom, àndal ak sa confrère yi ci loolu ba xam ku koy yëg. Xam nga biñ toogee fii naan leen ay jeelmaan ñoo yor réew mi, gëmoo leen ñu ñii ñooy pression, ñi kenn du leen teg pression. Maimouna, yaa taxoon fi dëggal sa bopp, samp di fëgg dënn naan Ousmane Sonko fii kenn ragalu la fi, Ousmane Sonko. Comme yéen seen problème yëpp Sonko la, Sonko lijjantiwu leen, yëgul sax ndax seen presse yi mu ngi exister, ndax du seetaan seen presse yi, du seetaan télé, seen télé, seen journal yi, du dégg, du lire seen journaux yi, toppul seen ay émission. Wax na ko chaque jour, mu wax ko médiatiquement ni leen man du may seetaan ay journal Sénégal, du ma seetaan seen benn lenn lu presse bi di def, du ma ko seetaan, du ma ko lire. Kon xam nga kooku nawloowu leen. Ah kañ léegi nag nga ne doo ànd ak ñooñu ci li nga wax, da nga leen di bàyyi le bénéfice du doo. Oh may mun a àndal ak say confrère ba xam ku koy yëg, àndal ak ñoom. Nee nañ Diomaye na gérer réew mi, PM Ousmane Sonko gérer gouvernement bi, ñun patriotes yi indien ñu gérer leen. Ñun 72 heures lañ la defal nga jaxasoo. May mun a nga génn ay wax yu kenn xamul, nga dof carrément. Gis naa la keroog nga jël wayu Maya Kama boobu, suñu patriote bu mag bi, nga ne da ngay woy wayu Diomaye Sonko bi dañu neexal safuñu. Yéen ay hypocrite ngeen, seen intérêt rek ngeen di jaamu.
Naby Vision.
La woon nag moo woon ne topp bureau DG di menacer DG, di fëgg DG, ñu leen di buux ak ministre, loolu moom amatu fi. Jub jubal jubbanti bi ñu woote, da ngeen ci ñëw ànd ak ñun ci par force, mënoo leen ko, seen nekkin day metti. Ndax gis nga ñiy toog nii dañoo wow comme gouvernement bu xeere lañ am, yor patriote ay seen njaboot yu xeere yu wow koŋ, ñu tombeek jamonoy technologie nag, xoolal di leen def lu dara jaru ci réseaux sociaux yi te du ngeen ci man dara. Ñoom ñi ngi gérer li ñuy gérer, bàyyil ñu yéen ak njaboot gi, ñun ñoo leen perturbé nii. Chaque jour ngeen génn def seen conférence de presse. Mësuma gis lu mel ni lii sama àddina. Gouvernement bii nga xamante ne dañoo woote ne dañuy def emploi des jeunes, ñooñu dinañ yàq emploi. Ñoom liñ leen woo mooy ñëw leen jubal. Lii de lañ leen woo, ngeen ni déedéet, ñun duñ jubal ndax jubuñu, dañuy dëngal. Ñu lay leen waa baax na, kon yéen dëngal leen seen dëngal, ñun ñu ne ci yoon bi jub jubal jubbanti bi. Ba ngeen demee ba xam ne dëngal bii la fa daan ruus ruusatu fa, la daan génn ci dëngal bi génnatu fa, ngeen dellu si ne dañuy waa léegi may leen ñu buruxlu dugg ci jubal bi, ñu xool ndax dinañ mën a jubal wala déet. Yéen a ñàkk jom.
Naby Vision.
Parce que Yàlla, yéen a ñàkk jom. Seen média yi nga xamante ne amaluñu benn njëriñ, su ngeen jógee naan média yi population bi tax ñu ubbi ko def ko, te yéen population bi ngeen di mbubboo woon ne ñun ñoo tax ngeen ut seen média. Population yooyu taxawaloo leen ñu buñ ñuy rey, taxawaloo leen ñu bañ ñuy torturer, te buñ nekkee ci dëgg ngeen ne déedéet, bu leen dem ci dëgg, nam leen ci fen. Kon bu ngeen ne population bi ngeen ubbil seen ay média, da ngeen di fen. Sonko nag moom ku ko songu sànku. Wax jooju da ngeen ko jàppee ay kaf, waaye billahi bu ngeen xoolee ni mbiram di demee sax ngeen xam ne ku ko songu sànku. Ana juutal faal ba muy taxaw di saaga Ousmane Sonko, nekk ak ay góor jigéenam ci plateau ñuy wax Ousmane Sonko lu ne, ana mu tey? Mu ngi ci guddi gi bët setagul. Te Yàlla xam na ne président Ousmane Sonko boo amaana sax yiñ ko doon wax ñoom moom déggu ko, gisu ko. Ñun kañ ñoo ci yem, ñun njabootam gi mu ñuy naqari ñuy rey suñu bopp, waaye moom yëgu ko. Bàyyi leen Ousmane Sonko, ngeen ne du ngeen bàyyi Sonko. Yéen a ngi noonu, Sonko ngi noonu. Yéen bu ngeen laajoon Macky Sall kan mooy Sonko, dina leen teel a avertir ngeen génn ci Sonko. Moo leen gën a yaa bopp, moo leen gën a set, moo leen gën a sell. Te yoon bii mu ne dëgg rek la ci taxawee. Yoon bii mu ne yéen sénégalais rek a ko ci dugal, te looloo tax suñu borom dooleel ko ci. Amoo leen jom, amoo leen vergogne, ñàkk ngeen job. Bu leen neexee vert, bu leen neexee jaune, waaye sant nañ Yàlla nag bañ xam, bañ leen xàmmee, démasqué leen ba pare. Àdduna bi yëpp xam ne nii ngeen mel. Ñun dañ ciy sant Yàlla bañ xamee loolu ba pare. Nguur gi di soog a ñëw, dañ ciy sant Yàlla. Nguur gi moom daa gën a leeral, waaye lépp leeroon na.
Waaw kay, nga ne dangaa jënd glace noonu. Man say façon gu sourire, man boo doon wax te doo rey rek, man dinaa jël. Man sa reetaan mënuma ko supporter, dagg sama xol bi, parce que reetaanu hypocrite nga yor.
Naby Vision.
Yow kañ fi nga dëggoon def ko sampul, dangaa samp woon dëggal sa bopp ne da ngay jàmmarloo Ousmane Sonko. Waroon ngaa taxaw fi nga taxawoon démb ak bërki démb te bañ a wàcce tey di wàcce di jënd glace. Noonu rek nga waroon def. Ngeen di ñàkk jom yëpp, jom daa xëy ngeen gont, amoo leen jom, amoo leen vergogne. Sëm ma leen jéppee, maa Yàlla rek ko xam.
Gis nga Maïmouna Ndour démb avec son invité là, Maïmouna daf see dalu démb quoi, parce que dafa tase koo xam ne dafa jub. Non seulement dafa jub, mais il ne se laisse pas, comment dire, naka laa koy woowee sax, il ne se laisse pas tromper, il ne se laisse pas, en tout cas doo débattre ak moom muy nangu nga koy orienté di indi débat bi fi nga ko bëgg indi. Maïmouna, c'est ce qu'elle a voulu faire. Moo tax à chaque fois bu bëggee amalgame rek, paa bi indiwaat ko. Affaire bu doy waar bu neex. Dama leen di jox benn exemple rek si benn vidéo quoi, ñoom ñaar. Je vous laisse regarder la vidéo, après on revient.
Assujettis, ce sont seulement les banques, alors que ce sont beaucoup de secteurs qui sont concernés.
Naby Vision.
Ah non, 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 madame. C'est-à-dire, xeex le blanchiment du yomb, c'est très difficile. Ce n'est pas uniquement au Sénégal, c'est très difficile. Pays yi nga xam ni ñooñu ko jëkk a teg depuis les années 90, ils n'ont pas encore jotaguñu résultats yi ñu soxla. La France est là, mais aux États-Unis, l'argent de la drogue rentre aux États-Unis, l'argent sale rentre aux États-Unis. L'économie, une bonne partie de l'économie américaine est une économie criminelle. Donc il y a la drogue qui circule, donc il y a les produits yi jógee ci drogue bi muy circuler. Donc mënuñu tëb rek ne.
Voilà, seetaan nañ vidéo bi ñun ñëpp, mais man vidéo bi damay seetaan yeneen vidéo, seetaan naa si yeneen vidéo, ah, seetaanuma émission bi yëpp nag, mais j'en ai regardé beaucoup beaucoup d'extraits yoo xamante ni maa ngi ko gisee si compte Excellence, muy waaju ju jara njukkal. Je profite de l'occasion pour lui remercier. Ñun ñëpp amee nañ ko njukkal, parce qu'il fait plutôt du bon boulot.
Naby Vision.
Léegi Maïmouna, boo xoolee dafa paa bi day développé ba si yàgg, Maïmouna dagg ko, bëgg ko yóbbu ci benn gam boo xam ne bu ko paa bi nangu woon rek day mel ni kon tey mbir yi complot lay niroog. Complot dans quelle mesure? Foofu laa bëgg ñëw ak yéen si vidéo bi juste, mais am na yeneen vidéo yoo xam ne elle a voulu encore rejouer la même carte, mais à chaque fois paa bi daf koy wax déedéet, c'est pas ça. Léegi lu tax mu def loolu mooy Maïmouna, dégg ngeen si vidéo bi mu ne non, donc ñi respecté wul loi bi bëri na, on a l'impression que banques yi kese la, mais nekkete nangam ak nangam. Paa bi ne ko déedéet. Lan moo tax Maïmouna relever wax boobu noonu? Wax bu sew la, mais dafa am importance. Mooy dañu bëgg faire croire aux gens que ne c'est Pastef qui est derrière, c'est Pastef qui a poussé aux banques de comment dire, di yoole gars yi pour ñu mën leen jàpp wala ñu mën a venger wu ci ñoom. Fekk du loolu. Lii processus la boo xam ne ab loi la plutôt boo xam ne ñëpp la concerné. Moo tax à chaque fois paa bi daf ko koy fàttali.
Naby Vision.
À chaque fois daf ko koy fàttali. Et c'est intéressant parce que ñii ku leen xam xam ne du ñu wax si yat naa dee. À chaque fois ils sont dans la manipulation. Par exemple tey Maïmouna, man leer na ma ne te yéen tamit leer na leen ni bu ko leeroon ni moom Maïmouna paa bi nii lay waxee du ko invité, parce que paa bi leeral na lu lëndëmoon lu bëri, lu bëri lu lëndëmoon ci bopp nit ñi, paa bi leeral na ko. Et loolu du seen arrangement, loolu du seen arrangement. Foofu laay waxee. Gis nga ñii dañoo nekk des personnes de mauvaise foi. À chaque fois lu am, je vous le dis, à chaque fois lu am, c'est comme les Badara et autres, à chaque fois lu am xooluñ ci lu loi wax, xooluñ ci lu jurisprudence wax, ndax diw defoon na ko fi wala diw amoon na ko fi. Déedéet, lenn rek la ñuy xool: man lan laa ci mën a am, un point c'est tout. Lañ ca mën a am, fañ ca mën a féete, ñu féete ko fa. Gis nga genre ñu mel nii dañoo baax ci réew mi. Fi ñu nekk nag foofu la ñu war a nekk. Maa ngi gis ay nit sax ñu naan non, kii na ko Sonko xëcc wala na ko Diomaye xëcc.
Naby Vision.
Après pour mu mën leen jàppale parce que il a am na lu mu xam, machin machin et tout. Effectivement am na lu mu xam, mais man fu mu nekk man foofu laa ko bëgg. Man bëgguma ko ci biir régime bi, parce que bu boobaa lépp lu muy wax dootu am doole bi mu amoon, parce que dañuy naan kii dafa far.
Ñii dañ leen di bàyyi rek nele ñu nekk ay nit yoo xamante ne c'est des gens libres, faruñ fenn, kenn xameewu leen ci kenn, ñu toog bu mbir amee ñu woo leen ñu leeral. C'est comme les Daouda Mine. Man je suis pas d'accord parce que déjà moom farul fenn, ñu ngi koy commencer di ko taqal naan ko Pastef la bokk wala naan ko dafa bëgg poste, mi ngi def gars yi ay signaux pour gars yi woo ko, alors que c'est pas ça. Il fait que son travail, c'est tout. Gis ngeen tey Maïmouna Ndour yi l'a attaqué ouvertement parce que tout simplement il fait son travail. Quoi de plus légitime? Moom ci commission bii doon saytu données yi la bokk pour xool kan moo nekk en règle ak kan moo nekkul en règle. Yow nga ne lan moo tax mu siy wax, mais luy tax mu siy wax ñun ñëpp xam nañ ko de, y compris yow mi koy laaj xam nga ko, mais mauvaise foi ak ñeme Yàlla moo la jàpp.
Naby Vision.
Loolu kese la, du leneen. Donc ñii dañu baax ci société bi, dañu baax ci réew mi, nañ leen bàyyi rek bu ñu far fenn, ñoom nañ toog rek bu mbir xam xewee plutôt pardon ñu woo leen ñu daal di leeral.